Sénélec, Société nationale d'électricité bu Sénégal ak 3MD Énergie ñoo leen di may seen revue de presse.
Dali nag jàmm, ñu ànd xëyër yéen kaay ñu xëyandoo. Yéen kaay gi di Réew mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu lu jëm ci wàllum jënd ak njaayum gerte gi daan nay door ni ko démb ci Sénégal. Journal bi di Sud Quotidien xëy di ko dëggal. Réew mi Quotidien na ko may ma yeggale. Ñi nga xam ne nag ñuy waa Sonacos ci diwaanu Louga, ñoom nag nee nañu li ñu bëgg a jënd ci gerte ren ji maanaam toll na ci 300 000 tonnes, 300 000 ci tonnu gerte la ñu bëgg a jënd. Ki nga xam ne mooy directeur général bu Sonacos di El Hadji Ndane Ndiaye daan nay wax ne bépp camion boo xam ne ak si nga ak sa gerte, danañu ko wàccee, danañu ko jënd te du am benn layam-layam mi, maanaam ci sensé la ñu lay fay sa xaalis. Yéen kay gi di Sud Quotidien xëy duñu xibaar nañu nag lu jëm ci wàllum jënd ak njaayum gerte gi ni mu waroon a doxee ci diwaanu Kaolack, gisuñu ko mu doxee fa noone. Ca diwaanu Diourbel gisuñu fa ay bërëb yoo xam ne mën nañu faa jënde gerte gi, mën nañu faa jaayee gerte gi. Bu dee nag sa diwaanu Ziguinchor, foofee ñi nga xam ne ñooy jaay seen gerte jamono ji nag opérateur privé yi la ñu wër, maanaam ndax ñoom dañoo jàpp ne opérateur privé yi li ñuy fay moo ëpp ca diwaanu Ziguinchor. Yéen kay gi di Dakar Presse ak Walfadjri ñu xëy duñu xibaar nañu nawetu ren bi bëri na ñoo xam ne ñoo ngi jàmbat ndax ni ñu jàppoon na nawet bi noonee lay demee, nawet bi demeewul noonu. Yéen kay gi de Libération xëy ci ñol-ñol yi nga xam ne moo dox diggante Port autonome de Dakar ak groupe Bamba Ndiaye SA, ndax lu toll ci 6 milliards la décaissé woon la ñu ko joxoon 2021 jàpp 2022 ngir nag mu war a livrer ab immeuble ñi nga xam ne ñooy Port autonome de Dakar. Waaye nag boobee ba léegi amul. Ñi nga xam ne ñooy Port autonome de Dakar daal di koy yóbbu fa mbaxana doone benn. Tribunal du commerce daan nay wax ne nañu livrer immeuble boobee, te bu ñu ko livré wul nag bis bu set dinañu fay lu toll ci 20 millions. Yéen kay gi di Vox Populi ñu xëy fekk fa Alioune Tine daan nay wax ne concertation, ay waxtaan mënut a ñàkk diggante nguur gi ak entreprise de presse yi. Yéen kay gi de L'As xëy duñu xibaar naa ñu ginnaaw entreprise de presse yi nga xam ne maanaam ñoo ngi koy lijjanti, nguur gi nag xanaa bu fa jugee dina lijjanti li nga xam ne mooy parti politique yi, ndax ci Sénégal am na lu toll ci 300 ci parti politique yoo xam ne ñu si bari du ñu dem ay élection, te bu élection jotee dañu koy luye ngir am si xaalis. Yéen kay gi di Enquête xëy duñu xibaar naan ñu njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye li muy tukki bëri na, ndax Bassirou Diomaye Faye 8 weer yi tukki na ci lu toll ci 20 yoon. Tukki Bassirou Diomaye Faye yooyu nag lan mooy njariñ yi, ndax dina am résultat? Yéen kay gi di Enquête moo ci xëy. Yéen kay gi di L'As xëy duñu xibaar naan ñu en tout cas li am ba desal réew mi jamono ji ay xale ñoo ko yor di ko doxal, muy président Bassirou Diomaye Faye, muy premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko, ba ci El Malick Ndiaye mi ñu dénk Assemblée nationale. Ndax journal bi nee na Ousmane Sonko mi premier ministre bi 50 ans la am, président Bassirou Diomaye Faye 44 ans, El Malick Ndiaye njiitul Assemblée nationale 42 ans. Journal bi nag nee na xale yi nga xam ne ñoom la ñu dénk nguur gi maanaam dañoo yóbbu retraite ab génération d'acteurs politiques, maanaam ñoo xam ne ñoo nekkoon ci wàllum politique bi di buuma ko bumbi ci Sénégal. Ñoom Ousmane Sonko dañu leen fee jëlee daal leen di yóbbu retraite. Yéen kay gi di Réew mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu weddi du ragal waaye dindi tuuma la. Ministre bi ñu dénk wàllum finance ci réew mi daan nay weddi li ñu ko bindal démb, ndax démb dafa am ab journal boo xam ne dafa bind ne nguurug Sénégal dañu doon wuti xaalis ci marché UEMOA, 25 milliards lañu doon wuta, waaye nag jëli wuñ fa lenn. Loole ministre bi andi na ci ay leeral, daan nay wax ne 29 novembre état bu Sénégal soxla woon na xaalis ci marché UEMOA, waaye nag ci diggante bi état bi daf caa mobiliser lu toll ci 92 milliards yoo xam ne seen soxla saafara nañu ko. Moo tax ñu mujjee annulé bëgg-bëgg bi nga xam ne bëggoon nañu ko ci marché UEMOA 25 milliards. Ministre bi ñu dénk wàllu finance daan na koy weddi ba pare di menacer waate, ndax nee na nag duñu nangu am ñenn ñoo xam ne dañuy jokk bëgg yàq deru Sénégal. Yéen kay gii di lii Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu ñi nga xam ne ñu waa ICS. Waa ICS moom lan moo tax kenn du leen tudd, lan moo tax kenn du leen laal? Te ICS am nañu ab boro fiscal boo xam ne toll na ci 200 milliards, te Ousmane Sonko ay jamono yëkkati woon ne fay kàddu ba muy campagne wax ne société bii nga xam ne mooy les ICS maanaam du ñu fay impôt. Kon nag lan moo tax jamono ji waa ICS am borob impôt boo xam ne toll na ci 200 milliards kenn waxu leen ndong sa? Yéen kay gi de Libération xëy duñu xibaar naan ñoo ñi nga xam ne nag ñoom la ñuy toppee lu jëm ci wàllum impôt boo xam ne toll na ci 3 milliards mooy groupe Alliance Sénégal Assurance. Ñii nag redressement fiscal la ñu leen defal, jamono ji impôt bi ma ngi leen di topp 3 milliards ak yu fegg. Yéen kay gi di Réew mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu njiitu réew mi war naa wax ci étudiants yi nga xam ne ñoo nekk mas université Cheikh Anta Diop, ndax ñoo ngi sàkk lu toll ci 14 weer yoo xam ne war nañu leen koo fay ay bourse, te ba léegi fayaguñu leen ko. Laas yéen kay xëy duñu xibaar naan ñu solution am na ci, maanaam ay pexe am na ci, ndax nguur gi nag ñoom nee nañu étudiants yi danañu leen avance lu toll ci 2 weer. Bu ñu leen ko avancé nag ci weeru février wi nga xam ne moom la ñu dëgmal, li si des danañu ko fay. Yéen kay gi de Les Échos xëy duñu xibaar naan ñu Barthélémy Dias léegi tey dootul dégg honorable député, ndax léegi tey ñu tëbal ko. Moom Barthélémy Dias yàggatul dara, tey jii la ñuy révoqué Barthélémy Dias, tey jii la ñu koy jëlee Assemblée nationale, ndax ministre bi ñu dénk wàllum yoon ci réew mi moom nag moo bind waa bureau Assemblée nationale ngir nag ñu jëlee fa Barthélémy Dias, ndax Barthélémy Dias ci lu jëm ci mbiri Ndiaga Diouf bi ñu ko àttee ba àtte bi jeex, ministre de la justice am na sañ-sañ bind njiitul Assemblée nationale ngir ñu daal di ko fay jëlee. Yéen kay gi di Point Actu xëy duñu xibaar naan ñu Barthélémy Dias.
Bu ñu ko jëlee Assemblée nationale, Déthié Fall mooy nekk député. Déthié Fall nag bu dee dafa démissionné, Pape Djibril Fall mooy jël toogu ba. Yéen kay gi di Dakar Presse xëy duñu xibaar naan ñu Barthélémy Dias benn tànkam ma nga ci biti. Yéen kay gi di L'Observateur xëy duñu xibaar naan ñu ministre de la Justice yónnee na ab lettre waa Assemblée nationale. Niki démb bureau Assemblée nationale bi amal nañu réunion. Barthélémy Dias jamono ji maanaam mën naa wax bàyyi bàyyi Assemblée nationale. Barthélémy Dias nag soo moytuwulee, waxuma la honorable député gi ñu dindi ko, waaye sax monsieur le maire gi boo moytuwulee Barthélémy Dias dootu ko déggate. Yéen kay gi du Source A, ñoom nee nañu jot nañu ay sources yoo xam ne yu leer la, ay xibaar yoo xam ne xibaar yu wér la, yoo xam ne Barthélémy Dias ginnaaw bu ñu ko jëlee Assemblée nationale dinañu nangu mairie bi ci moom. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Mari Lo, doomu Ismaïla Lo, tëj nañu ko lu toll ci 2 ati kaso, ba pare war naa rembourser, war naa fay lu toll ci 600 millions, ndax dafa am ñu mu yore loon ab xaalis. Moom Mari Lo, jamono yi nguurug Macky Sall gi dafa waxoon ne dafa gagné ay marché, tax mu dem lebi ab xaalis. Xaalis boobee nag fayu ko, ñi mu ko amee loolu ñooñee ñoo ko yóbbu woon fa mbaxana doone benn. Atte nañu ko, tëj nañu ko lu toll ci 2 ati kaso yoo xam ne daf koy tëdd. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien ak Libération xëy duñu xibaar naan ñu beneenum njombe ngi nii. Abdoulaye Mamadou Guissé niki démb fanaan na guddeem gu njëkk ci kasu bu Rebeuss, mandat nañu ko dépôt. Waaye nag du moom rek, ndax Pape Boubacar Camara mi nga xam ne moo nekk directeur de cabinet, moom tim mandat nañu ko dépôt. Khady Faye mi nga xam ne moo doon wax ne tanta Bassirou Diomaye Faye la, moom tim mandat nañu ko dépôt, ndax ñoom dañu doon wax ne maanaam dañoo am ay terrain yoo xam ne dañu koy joxe, am ñu bari ñoo xam ne bindu nañu ci, te ba léegi ni France dal li xëddee na. Association de malfaiteurs, blanchiment de capitaux, escroquerie la ñu leen di toppee, mandat nañu leen dépôt. Ma ngi ci Réew mi Quotidien. Jub jubal jubbanti la ñu woote ci réew mi.
Sénélec, Société nationale d'électricité bu Sénégal ak 3MD Énergie ñoo leen doon may seen revue de presse.